Génn na kaso tey. Ma am ci contentement, mbégte nag mu des nag xeex pour ñu tekki loolu ci tànk bi.
Waaw.
Ba tey otage la, deful dara. Sénégal yëpp xam nañ ni Badara deful dara. Kooku amul sax dem ñëw la deful dara. Amadou Ba mii moo def, bu dee def am na. Amadou Ba nag lam def mooy daa sosal justice, waxul dëgg, justice waxul loolu. Moom daa sosal justice, moom la ñu waroon a jàpp. Badara la mu waxee dëgg, Amadou la wax dara du ci dëgg. Ñu récompensé ko, jàpp Badara dugal ci kaso bi. Lii xew moom ci justice bi moom nii, justice waa Pastef bi moom li ci xew kenn xamul lii lu mu doon. Bracelet yu bees, chef d'inculpation yu bees, atte yu bees, façon jàppin wu bees wii kenn dafa xamul lii. Moo tax du am procès. Procès bu dem ñu bàyyi nit ko mu ñibbi, parce que jàppin yi ñoo jaarul yoon. Keroog wax naa ko nen jàppin yi nañu xool ni ñuy jàppee nit ñi quand même. Nit bala nga koo jàpp da ngay xool base légale. Juge d'instruction yi ñuy saisir, kenn du leen saisir ci ay pexe. Dañuy juge d'instruction dañ koy saisir à fonction des faits, au fonction des faits xaw ma. Mais yow kii du ay faits nga ko saisir, ay pexe nga ko saisir. Ñaar ñee ñi ngi xuloo, mais jàppal ma kenn ki yóbbul ma ko instruction. Loolu pour lan? Man laa la wax sama dossier. Am na juge bu ñu ko njëkk a jox mu delloo ko. Am na juge bu ñu ko njëkk a jox da koo delloo.
Parce que dafa jàpp ne lii
Ñu jël ko jox JP, moom bañul dara, loo ko jox mu jël. Mu instruire dugal ma ci kaso bi. Mais am na ko ñu ko jox mu delloo ko.
JP de da doon yooru yab na de.
Mais Abdou, mais Abdou, yow
Nañ
JP moom
semaine Abdou, waa Abdou, man semaine passée dégg naa la ngay wax loo xam ne man daf maa tiital ba jotuma see wax, dinaa la ko laajaat ba mu gën a leer sama bopp.
waxante dëgg, xam nga am na dossier amul dara.
Parce que yaa ngi naan fii juge bi nee na la fi xewoon génocide la. Est-ce que da ko bind ci?
Moo ko wax, Da ko bind ci ordonnance de renvoi bi, mu ngi mu maître Diallo.
Waaw, mais xanaa magistrat yi gisuñu loolu? Xanaa société civile bi 80 personnes mooy génocide.
Moo ñoo la ko gën a gis bi. Waaw kay, maa tax ma ne leen li xew léegi lu bees la.
loolu daan ci ñëw sax.
Mais non,
Xam nga man lii dama man li ma
Daan ko yaatal léegi, waaw.
mais très sérieusement, man je t'ai entendu dire ça.
xam nga man maa ah yow xam nga ne man du ma leen sosal.
Si si, daan ko loolu li nga wax nii c'est important.
Ma ne
Mais
Non, c'est
Mbiru génocide
non, mais
très important loolu.
boobu daan ci ñëw.
ça quand même, génocide.
Daan ci
génocide la ñu bind ci sama ordonnance de renvoi.
Nee na ab nee na tu sembles minimiser ce qui s'est passé.
Dama ko doon minimiser, loolu la ci bind.
Voilà.
daan ci ñëw léegi sax ci mbiru martyr yi, waaw.
Loolu laa wax noonu, dañ ko cee bind. Nee na loolu génocide la. Kon xam nga ne kii lii bi lii lañ kenn xamul lii lu mu doon.
Ouais. Mhm.
Te dëkk yi ñuy wax génocide am na fa ay 1800, ay
Dëgg dëgg.
Ay 1 million de morts, 1
800 000 morts jëm 1
Ay 1 million de moo jëm
million de morts.
million.
kaw.
Moom lii sax lii garaawul parce que di bakkan moom yëpp a fort. Bakkan moom benn rek rëy na. Mais 80 personnes, ay 60, 80 personnes sax c'est fiable.
Waaw, man gëwuma ko.
Kenn joxu la benn photo yi ñu fi gis daal, ñun photo yi ñu gis matul 80.
Waaw, dañ daal boo ko compté.
Du dëgg, ñoom ñooy gonfler ay chiffres. Lancé naa leen défi nag, du dëgg. 80 personnes deewu fi, 60 personnes deewu fi. Nañ génne liste bi. Ku ne am na tur, ku ne am na sant. Waaw, loolu Cour des comptes dina ko leeral sax après suñu milliards yooyu ñu joxe dinañ xam 80 martyrs yan lañ ko jox.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, dinañ ci ñëw léegi
Loolu du am problème. Mais dama ne ci pour jeexal ci kaaw Badara, xamoon nañ ne nii lay mujje.
ci justice, waaw.
Mhm.
Badara moom demandé wu liberté provisoire parce que loolu dañ ko waxtaane man ak moom.
Déedéet.
Dafa jóge enquête ñëw toog, mu ngi sol yére bu weex nii, ñu ngi toog wetu bibliothèque Basir xam na pied bi foofu. Ma ne ko boo demandé liberté provisoire, procureur mën na, juge mën na la ko jox, mais procureur da lay langaamu te mën na la langaamu bu Cour suprême ay weer la. Ma ne ko juge bi xam nañ dossier bi amul dara, na ko def non lieu wala mu jox la def ordonnance de renvoi ñu àtte ji la. C'est très simple parce que lii du dara. Juge bi xëy, parce que juge bi xam nga lu tax joxul Badara liberté provisoire. Article 139 boo ti procureur Pastef yee ko indaale moom di ko laxas nit ñi.
Waaw.
Gis nga bu la ko procureur laxasee, juge bi amul droit may la liberté provisoire,
Ah waaw.
Waaw.
amu ci benn droit.
Waaw.
Mës nañ ko expliquer fi, expliquer nañ ko Ndumbalaan ba taay ñoom Bachir ak Omar, waaw.
Li xoolal bracelet rek la la mën a takkal. Mais gis nga seen article ba bu ñu ko dindi woon bàyyi juge bi mu apprécier, day xam ne dossier bi moom amul dara, day jox Badara liberté provisoire ne ko ñibbil, ba yàggee mu jox ko non-lieu.
Day vide.
Mais da lay tënk, article bi day tënk juge d'instruction yi.
Te acte bu mu jël,
Nga xam ne maanaam affaire yi kenn xamatul lii nu muy nuróol.
non, acte bu mu jël, il faut procureur d'accord si, bu dul loolu du am.
Bu d'accordul sax du am. Maanaam boo def joxee liberté provisoire day jox procureur, procureur ne déet, moom yoon nee na ko waxal déet.
Waaw.
Juge bi mënu ci dara.
Yooyu lañ indaale. Jàpp nit ñi di leen noot, di leen tënk, di dugal ci kaso bi, def lu leen neex, di leen bind ay génocide ak yu kenn mënul xam, maanaam kenn mënul imaginer ci fii ci suuf.
Je wallaay.
Waxoon naa ko nag, nee woon naa leen moom kaso bi képp ku ma si dugal na nga jël say matukaay te xam ne lépp loo def dinaa ko wax. Koo xam ne nag la ngay def da nga koo ragal, nga dem toog. Bu dee moom bindul génocide, nañ indi ordonnance de renvoi bi, man ak Jean Paul Diop ñu dem. Te bàyyeegu ma ko de, ordonnance de renvoi bi naa ko jël yóbbu Jean Paul Diop, xaw ma chambre disciplinaire la, xaw ma fan lañ leen di traduire ñoom,
JP
Non, donc
mu wax génocide boobu fan la ko teg ak kañ la fi amoon, wala boog man yëguma ko.
fan la ko teg? Très bien. Très bien. Mbiru génocide bi daan ci
non, c'est
Beneen bi ci topp, beneen
ñëw, waaw. Mbiru Tahirou Sarr yeeg
extraordinairement grave.
bi ci topp, Aïssatou
Farba, waaw.
Oui.
li muy wax nii, koo gis waa Pastef di ko défendre,
Baaxoo.
Am na loo les waxut. Xam man nag du ma tiire ci cadavre.
Waaw.
Man bëggoon naa dem seeti Tahirou Sarr. Ba mu yàgg ma ne garaawul naa bàyyi. Da ngay dégg chaque jour waa Pastef naan Diomaye ko tëj.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Waaw, chaque jour loolu la ñuy wax.
Ah, duñu egg ci wax ji.
Déedéet.
Daa am luñ ci laxas. Dañ na pat. Garabu garaboo njëkk a génn ne Diomaye ko tëj.
Jomaay, voilà.
Léegi nañ leeral lu tax Diomaye tëj ko.
Waaw kay.
Man néew ma Diomaye tëju ko de.
Waaw kay, foofooy wax ji.
Moo tax man la nag du ma tiire ci cadavre, dama ko ñaanal mu génn.
Nan la mbiri demee ba mu tàbbi foofu?
Mais am na yoo xam ne da ci war a génn. Parce que am na benn booy saagakatu parce que bu ñu ko tëjee dañ ko génne Rëbës yóbbu ko Cap Manuel.
Waaw.
Cap Manuel foofu Tahirou nga fa.
Ñoo ko.
Booy bi mu génnee mu ngi dawal otoom bu baax. Wax ju egg nag dafa ko moom.
Ah bon?
Parking bi oto bi jógee man xam naa ko. Ba mu fay jënd oto bi la mu fa wax it xam naa ko. Moo tax man du ma tiire ci cadavre. Mais am na yoo xam ne maanaam civilisé wul.
Waaw.
Man doo ma dugal kaso ba pare.
Ba pare
Wala boog xanaa da doon defi pexe bañ dugal ko ci kaso bi.
Dëgg dëgg.
Loolu it laaj la.
Waaw, laaj la.
Xam nga fii Man dama ne woon
Laaj bu am solo.
Laaj
prison.
Ah, yaa ngi wax yu am solo.
Dama ne woon prison te man damay junj.
Mënuñoo sore, mais li nga wax ay laaj yu am solo la.
Moo tax man la du ma tiire ku tëdd ci suuf, du ma tiire sa kaw.
Bu ñu ci tontoo nag ñu jël.
Man dama nekk prison fekk fa ay nit. Ma xam ne ñii li leen fa dugal am na lu ñu leen doon sant, bu ñu ko defoon duñ dugg. Damay junj da parce que borom dossier ba moo ne bu ci wax mooy Mahmadan Sarr.
Oui.
Du ma dugg ci détail, waaye dama ne am na ñoo xam ne sale boulot bi ñu leen doon def la bu ñu doon ay gor ne man du ma
Mën naa mën naa ko seede. Li ngay wax nii mën naa ko seede.
Waaw, nañ bàyyi mu
nañ bàyyi mu sedd sax.
Waaw.
seet.
Waaye dama ne yii ñuy dugg nañ ci génn, te loolu man président Diomaye lay interpellé direct.
Waaw. Très bien.
Mahmadan Sarr boobu ñu ngi koy toppee 2 milliards, yoreel ko 14 milliards.
Dama lay wax rek.
Waaw.
Te nit a ko ne maa dëgg sa dossier, fayuma la parce que dama am lu may leerlu.
Merci beaucoup.
Waaw.
Moo tax ma ne la am na ci yoo xam ne buñ ñu ci poussé, te loolu président Diomaye ci boppam la ñuy interpellé direct.
Waaw. Ah, mais le président xam na lépp,
Réew mi lañ ko jox.
Ah, xam na lépp moom.
xam na lépp. Le président, il est le mieux informé nag.
Ma ne moo tax booy naan moo tëj Tahirou.
Waaw, moo tax mbir yi ni mu demee nii, le président
Ño déglu rek.
Mais
kay xam na lépp.
Xam nga booy ñu ngi naan nañ tëj Tahirou. Am na yoo xam ne nag man Farba laa ci seet yu bari du ma ci sawar a dugg.
Waaw.
waaw, mais man mii
Waaw.
Parce que seen diggante
Farba laa seet nu mu demee tamit xam nañ
Waaw.
xajuma ci yu bari du ma ko def.
ko.
Mais yii Tahirou moom yii bay boo nga génn si.
Waaw.
C'est ça.
Xam nga foofu ngeer dama lay kii ne man waxuma ko x nii lu su ma tëbee nii rek ne Tahirou Sarr ak loolu, yow na fi nga mën a àgg, man xam nga mënuma fa àgg.
Parce que ñun nag
Waaye Tahirou Sarr moo Farba bokk benn dossier.
absolument.
Moom ñu dañ dafa jékki-jékki rek ñu ne ko coppet yóbbu ko Cap Manuel.
Yóbbu Cap Manuel.
Ah waaw.
Coppet.
Waaw. Rëbës la njëkkoon nekk.
Xam nga kon ñun bu ñu waxul, ñun ñii ñun ñu xam bu ñu waxul du saagakatu Pastef yi ñoo war a taxaw di wax.
Wallaay.
Di ko défendre.
Moo tax looloo tax ma ne Tahirou, ndax j'espère que bu ñu seetaanul ay mbokkam dinañu seetaan, na génn ci yi mu ne.
Dëgg la.
Ndax dafa dugg, ñun ñu xam nu mu duggee, xam lu tax mu dugg, xam nu mu demee,
Wuyu ma. Voilà. Ne pat. Toog ci.
Ngeen xam ci lu bari.
naka la def, xam tamit naka lañ ko transféré mu jën, pourquoi d'abord, pourquoi Tahirou Sarr moo Farba benn dossier, pourquoi Tahirou Sarr mel na ko am ay privilèges yoo xam ne Farba Ngom amu ko.
Oui.
Te
C'est la grande question.
Tahirou mi xaaral ba pare, Tahirou tele laay waxee, Tahirou mi am na yeneen affaire yoo xamante ne nii bu tombé woon ci yeneen façon juge, Tahirou génn bu yàgg, ndax dafa am ku ne du génnal Tahirou bàyyi fi Farba.
Farba la njëkk a jàpp Tahirou.
Waaw.
Daa mën na ne. Loolu kay xel waru koo xalaat.
Ñun lu ñuy wax, ñun lu ñuy wax.
Ay Aïssatou xam, Aïssatou miin nga dossier yi.
Waaw, donc moo tax ma ni ce n'est pas pour rien moo tax ma taxaw ne Tahirou na
Te ñun xam nañ ne xam ngeen. C'est hyper important.
Te.
génn ci yi mu ne.
Absolument.
Parce que gis nga nit bu la Yàlla suñu borom bi suturaale, da ngay suturaal sa bopp.
Absolument.
Waaye man duma nangu benn saagakatu Pastef toog ci télé ak micro di tagg koo xam ne moom tax na ñu bari dugg prison.
Très bien. Loolu leer na.
Ñu taxaw di ko tagg, moom mu ni mut mu taaral mel ne ku loolu duñ ko nangu. Moo tax na génn ci yi mu ne. Lu mu sekk waa Pastef suñu yoon nekku si.
Waaye.
Waaye.